Salaamaaleykum mbokki internet yi, mbégte ak contentement dañuy am di jàkkaarloo ñu saa su ne. Comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fii ci biir Thiès Dakar. À chaque fois man ak yéen nag ak fu bees fu mu leen di génneel, bëgg lu leen neex rek mooy waral loolu noonu. Tey nag dañu leen a indil seen benn invité, xam naa soo leen ko gisee di ngeen ko xàmmee, moo di ya kii nga xam ne moo di Ngatte série ba Mamy Lago. Ngatte, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen baal wàq, di nuyu waa internet bi nga xam te ji mooy Thiès Dakar. Mooy sa maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di seetaan, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ci biir Thiès Dakar.
D'accord Ngatte, nuyoo bi am na solo lool lool lool. Waa léegi Ngatte, tey dañu leen indiloon tey benn thème boo xam ni dama bëgg ñu waxtaan ci, parce que yaakaar naa ni bis buñ ci duggee dina laal ñu baree baree bari, parce que jamono ji gis nañ toll na foo xam ne yàqante bi dafa bari lool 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 ci milieu liggéeyukaay yi, parce que tey da ngay nekk ak sa benn nawle, ngeen bokk même bureau boo leen di liggéeyee, même endroit boo leen liggéeyee, mais amaana am na yenn yoo xam ne dañ la koy jàppal seen biir xol, parce que dañ lay jéppi wala ñu lay mere ci yenn yoo nga xam ne amaana lu Yàlla dogal la, parce que dañu naan wërsëg moom ci Yàlla loxo la Yàlla la nekk. Donc am na ñoo xam ne jàpp nañ ne peut-être seen wërsëg dañ ko forcer, alors que Yàlla la. Tey da ngay dem ci bërëbu liggéeykaay boo xam ne amaana yow yaa fa mujj, mais tey ni nga fay mel da leen di jaaxal. Léegi bëgg naa tamit nga dugg ci côté boobu noonu, parce que yaakaar naa ne am nga ci expérience.
Mooy sa côté boobu boo ci waxee damay sawar trop pour mën see tontu, parce que dëkk bi daanaka ni muy doxee ñëpp ñoo bokkul, ñëpp ñoo bokkuñu yam, parce que suñu borom moo bind góor, bind jigéen, sàkk asamaan, sàkk suuf. Kon tey jii nii nit ñi dafa mel ñëpp ñoo yemul, parce que nit sa wërsëg fu ne lay jóge ci doomu aadama. Daanaka képp ki nga xam ne tey jii nii yaa ngi bërëb di liggéey, daanaka da nga dem pour daan sa doole, mais demoo pour def naka sudul noonu. Mais xëy na yow li ne ci yow nekkul ci man. Yow mën nga jàpp ne yow tey jii nii yow xëy liggéey moo la indi, man xëy yàq moo ma tax a jóg. Kon tey jii nii man mii di yàq chaque jour damay dellu ginnaaw, yow mii di liggéey chaque jour yaa ngi jëm ci kanam. Loolu kenn mënu ci dara. Man nag ñii di liggéey ci place, muy nga liggéey ci bureau, muy nga liggéey ci marché, muy nga liggéey tey jii ci li nga xam tey jii nii ñëpp dañ lay teg bët, man ñeewuma la man bokk. Parce que man sama liggéey mooy su ma xëyee li ma tal mooy li ma am, mais li may si am loolu su ma newu ci, parce que Yàlla moo ko jagleel loolu. Kon bàyyil may sa ak teraangam, yow nga jàpp sa teraanga, mais kii di yàq, kii di defar moo ko gën. Kon mooy sax nag yow mii di xëy di liggéey, bu kenn waxul ci yow kon xoolal sa bopp, wala bu la kenn deful dara lu ñaaw kon xoolal sa bopp, xam ne yow mii nekkoo nit. Am loo xam ne fi lañ koy fekk te fi lañ koy bàyyi.
Mais Ngatte, affaire yi tamit ngëm-ngëm ci la bokk, gëm Yàlla, parce que comme ni ma waxoon sànq rek, tey da ngay dugg ci bërëbu liggéeyukaay, tey amaana Maysa mu ngi fay def liggéey bu mucc ayib, Ngatte aussi pareil, mais am na ci koo xam ne tamit tey liggéey bi ngay liggéey gis na ci njàmbaarte bi nga xam ne yaa ngi ko ciy liggéey, mais dala koy iñaanoo fet, danaan kii non warul am lii. Tey amaana di nga def lu rafet, lu nice, ñëpp rafetlu ko, mais moom nu muy def tout pour yàq ko da koy def. Ndax loolu tamit am na sens?
Loolu daanaka amul benn sens, parce que kii di liggéey yow ngay yàq, yaakaar naa ne yi ñaar yem kon fa ngeen jëm, parce que mooy sa jublu ci dara lu dul def lu rafet. Mais fi ngay liggéey nii yaa ngi liggéey, pourtant mu ngi rafet, mais am na koo xam ne tey jii est-ce que li ngay liggéey nii bëgg na ko? Te pourtant chaque jour mu ngi toog di la siiñ bëñ bu weex, wala chaque jour mu ngi toog naan la mooy sa mooy sa, mais xëy na gënalu ko. Bu soxla mooy toog fii nii sa place. Lépp loo gis ci àdduna nag, gëm Yàlla tamit ci la bokk. Kon nit ki lépp la def ci àdduna, gëmal Yàlla ba li nga bëgg a def da nga def ko, bu ci seet kenn. Loolu laa mën a wax foofu.
D'accord Ngatte, am na tamit loo xam ne bëgg naa ko, dama ko bëgg laajte nga leeralal ma ci, parce que dégg-dégg rek laa ci am, musuma cee teg sama bët. Dañ naan des fois barabu liggéeyukaay yi nit ñi da leen di jaral ba affaire dañ ciy dugal yi fi mystique.
Waaw si.
Des fois am na ñoo xam ne des fois dañuy toog seeni tànk di neewi, des fois ñu toog seen dara di metti, des fois ñu toog duñu bëkkati dara ci liggéey bi, alors que ki nga xam ne moo di seen collègue bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal moo leen def loolu. Ndax loolu tamit dëgg la?
Mooy sa côté boobu dama ciy sawar trop pour mën see tontu, parce que damay nit boo xam ne tey jii nii am na ñoo xam ne ci côté milieu showbiz bi sax lañ ma gisee nii, mais ñi ma xam dëggantaan, ñi xam Ngatte dëgg, mus ñu maa xamee sax ci côté milieu showbiz. Man sam papa ak sama yaay bu ñuy toog sax di seetaan ma toog ci télé wala ci rajo, dañ naan déedéet, kii du Ngatte mi ma jur. Mooy sa gisuma kenn ku ma ne maa moom ñoo bokk benn jeunesse nga dàq ma ñaw. Tey laa koy doog wax ñi xam ko. Gisuma képp ku ma bokkal génération nga dàq ma ñaw, barki alxuraanu karim. Ak ma ñàkk suma ndey ak suma baay, gisuma man boog man koo xam ne maa yow bokk nañ génération nga dàq ma ñëw, ñëw góor wala muy ñëw jigéen. Ñëw naa lu ne ci àdduna, barki alxuraanu karim. Bu doon daw direct nii ci télé nii, ñi may seetaan xam nañu bu baax a baax damay ñaw, damaa mën a ñaw, macha Allah, mën li may def.
Mais dama liggéey benn instant boo xam tey jii nii xëy na li may def mënatuma ko, ma reculé wu toog. Yàlla nag moo ma nabal nag ma bokk ci dugg ci milieu showbiz. Dafa nekk loo xam ne lu ma ko moo yàgg bëgg ma koy def. Mais ñaw naa benn instant ba tey jii su ma toogoon ci machine nii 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 di ñaw ak ma ñàkk su ma ndey ak su ma baay, mënumaa toog ñaw benn tubéy sax une minute.
Léegi lan moo waral loolu?
Waaw, parce que tey jii nii am na foo xam tey jii dama fa nekkoon di fa liggéey, di fa yëngu, ñu bëri woon trop. Mais xëy na Yàlla day def ko xam tey jii moo ma jiitu. Mais nag bi ma jiitoo maa ngi ñaw, mais xëy na nit dina jiitu ci bërëb, yow nga dàq ko tey jii nii li muy liggéey. Loolu Yàlla moo koy def doomu aadama. Am na ñoo xam ne fa laa leen fekk, bi ma ñëwee dama leen dàq métier bi. Après damay tëdd sama yaram di diis, su ma bëggee jug liggéey sax damay naajee liggéey. Dem ba benn instant may caaxaane liggéey bi, sama patron dem ba xam ne man mi est-ce que bëggat naa liggéey bi, ma boole ko ak milieu showbiz bi. Sama yaay li ma bàyyi ñëw da ko metti trop, neexu ko, parce que ñëpp mënuñ ma xamee barki Muhammad. Mais lépp loo gis ci àdduna rek après jaar-jaar la quoi, mais day jeex. Man moom jàppee ma ko dara. Moo tax milieu bi tamit dafa xat na gaa yi def ndànk.
D'accord. Mais Ngaté, parce que comme li ñuy wax, seetlu naa ni que affaire yàqante bi, mystique beeg liggéeyante beeg, dugg na fii génn fii, ci tailleur yi la ëppee. Parce que yàggul dara, fan yi passé aussi toogoon na ak benn tailleur, mais kooku dafa ma ne bu ma sañoon fi mu nekk nii damay génn ci liggéey bi. Yàggul tamit kenoon keroog am na benn tailleur bu nekk jëppal, dama fa jaaroon vite fait, mais bi ma demee dama gis tànk bi néew yi. Ma ne ko: "Yow, lan moo def nii sa tànk?" Mu ne ma: "Man mënuma la wax sax lii la, mais xam naa ni lépp gaayee ma job parce que sama métier moo tax."
Mooy sax gis nga téer bi la wax loolu, juumul te naxul boppam. Événement Korité bi passé am na benn téer bu ma woo, jigéen la, Nogoy Caam, nit moo ko boole ak man, mu ne ma dama bëgg nga ñawal ma. Ma ne ko dinaa ñëw ñawal, amul benn problème. Mu ne mun naa la fay 150 000. Ma ne ko amul benn problème, naa ko def te Yàlla tax, parce que yow su ma jigéen nga. Barki Alxuraan, benn jour laa xëy place am, benn jour ñawal ko, ci laa ko bàyyi ba nii.
Te xamoo lan?
Xaw ma lu ma koy bàyyiloo, te su ma toogee ci machine damay toog di jug, du ma toog sax ci machine bi yàgg. Ma xam ne kon xëy na sama wërsëg nekkatul fii, baal ma bàyyi ko dem seet leneen. Ci laa ko bàyyi seet leneen. Mooy sa mosoo gis téer bu ñaw ba bàyyi ñaw te amoo ay gàllankoor, amul. Muy téer bu mag beeg téer bu ndaw bee ci yam.
Donc daal loolu ci milieu tailleur bi la ëpp.
Nit ñi, parce que tey jii nii mooy sa bu ma bëggoon tey jii nii benn place nii léegi-léegi commencé ñaw, mooy sa téer de, mais dafa créer atelier, ay nit ñëw di ko wuy si. Am na kuy xëy chaque jour bu xëyee yàqal la. Mais maanaam téer moo demee noonu, téer moom par force dañ lay yàq. Soit da ngay ñëw sa loxo am problème, sa tànk néew yi, te gisuma téer bi ma xam ba fi ngay mujjee nga mucc ci, amul. Par force da ngay am ay gàllankoor ndax métier bi moo ko laaj. Des fois nga toog nit ñi ne la dama may benn moso ma am lu ma tax moso boobu muy yóbbu, xamoo na la koy doyee. Man ki ma jàngal métier ak ma ñàkk suma ndey suma baay, gisuma ko jàkkat ñaw ci àdduna te amu ci dara. Day ñaw nii di waxtu. Billaay wallaay tàllaay, mais ba léegi moom mu ngi ñaw, nit ñi ngi koy wusi nii, macha Allah, mais amu ci dara. Maa ngi koy nuyu muy Moustapha Ndour di téer bu mun ñëw, macha Allah, mais amu ci dara. Dañuy toog di ñëwaat lee nii muy waxtu nii sama kanam, ma xam ne lii nii tôt tard tamit moom da ciy jóge. Kon daal na gaa yi xoolaat xol yi bu baax a baax a baax.
D'accord, mais Ngaté, ñaawteef yi bari na trop, def def yi bari na lool, mais ñëpp koo nga xam ne dugg na ci loolu, ñëw fekk doomu jàmbur toog, nga liggéey ko liggéey bu bon ba amaana koo xam ne moo daan teral seen waa kër ba dem ba mënatu ko. Yaakaar naa ni yow jëf ju bon jooju nga ko def, tôt ou tard day delluwaat ci yow, parce que fii gisuñu fi kenn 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 koo xam ne def nga jëf ju bon rek nga xëy am ci lu baax, amul ci àdduna. Fii xam nga lu fi am: def jëf ju rafet, Yàlla fay la jëf ju rafet. Mais jëf ju ñaaw moom fii boo ko defee, tôt ou tard day feeñ ci yow. Mais tamit ñu génn ci milieu tailleur bi dugg beneen fànn. Tey par exemple gis nañ fi marché yi ñu ngi fi, gis nañ ni bureau yi ñu ngi fi, gis nañ fi leneen ak leneen ak leneen mu ngi fi, parce que amaana liggéey yi bari nañ lool te wuute. Ngaté, tey da ngay gis sax atelier mécanicien, surtout des fois nee nañ bari nañ ci mécanicien yi lool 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 lool, parce que tey da ngay gis benn Ngaté, ndeysaan, Yàlla daf ko def nit koo xam ne ku ko gis bëgg ko. Tey ku ñëw ci moom benn yoon liggéey si, bu ëllëgee da ngay ñëwaat. Waaye léegi amaana am na benn Maysa boo xam ne loolu mu ngi ciy teg bëtam, neexu ko, mu iñaale la ko, da koy jaral tey nga xëy mu tàppaas la histoire, xeex ak yow, indi la problème, mbirum police dugg ci, dugg na fii, génn na fi. Bëgg naa Ngaté tamit nga suuxal ñu baax a baax a baax ci loolu.
Waaw, ci côté liggéey bi, maanaam mooy sa nit ku nekk da nga am foo xam tey fa ngay bëgg liggéeyee, te li maanaam li la fay yóbbu, maanaam mën naa ne sa fulla ak fayda moo la fay yóbbu. Muy ki liggéey mécanicien, man de nit laa ko jàppee ak doomu aadama, parce que la muy xëy di ko daj foofu moom lay dimbale ay waajuram.
Kay xëy ci bureau ba tamit man ñëwuma ko fa muy toog muy sedd, yaakaar naa ne lan la ko fa teg du ay caaxaan. Kii xëy di toog te fi nga xam ne mooy ci marché bi, day yeewu fajar dem dugg ci marché bi. Mooy sa bés boo yeewoo 5 heures du matin wala 4 heures du matin ba gis maire yi ni ñuy dang-dang di dem marché poisson, mosoo yeewu fajar gis ay góor ñuy dem marché poisson, c'est rare. Jigéen ñi rek ngay gis ñu xëy yor ay paan ak ay siwo, pour lan? Pour yóbbul seeni doom. Kon tey jii nii man mii di liggéey tey jii nii ci bureau wala ci marché, pourtant am na koo xam ne tey jii nii yellewul toog ci bureau, te pourtant ma nga fa toog.
Bari na fi lool.
Lan moo ko fa yóbbu? Mais xamoo jeex na.
Bravo bravo.
Mooy sa yow sa métier di nga ko jàng ba mën koo am say diplôme yu weex tàll, fooy mujjee? Receveur ngay mujjee, baa nga liggéey ci puce Kirène yi, baa nga wari marchand ambulant.
Te est-ce que xam nga leen Ngaté, jamono ji toll na foo xam ne ñi nga xam ne jànguñu rek ñoo fi réussir.
Parce que démb dama toog benn gaan boo xam ne moo nekk agence, bëgguma tudd sax tur bi parce que day jàll publicité. Ma ne ko man gel bii liggéey yow dama ko xam, pourtant am na bac, te ren bii mooy 3 ans xaw ma 4 ans, te maa ngi gis ba léegi muy war di jaay ay promotion. Te kooku pourtant war mën a nekk foo xam ne tey jii nii même bu toogul ci bureau dina toog bu baax, mais day wër di jaay ay puce ba ngoon mu wàcc. Kon Sénégal léegi jàng bi kon war nañu koo xoolaat tamit bu baax a baax a baax a baax.
D'accord, mais Ngaté, des fois tamit nga gis koo xam ni def na lenn loo xam ni def na ko moroomu collègue am, mais xam naa ne amaana du ko neex, parce que li tax loolu mooy dafa jàpp ci xolam loo xam ni metti na ko metti goo xam ni day jàpp ni que au fait Yàlla kenn la fi nekkal. Par exemple, comme ni nga ko waxee tey, da ngay gis koo xam ni jàng na ba yor ay diplôme am, Ngaté, am koo xam ni xamul dara, dara xamu ko, looloo moo ko fa dugal. Amaana kooku noonu peut-être xol bi li mu téye ci xolam mooy waral muy def ay jëf ju ñaaw, ay mystique ak genre yooyu, parce que ñu ci ëpp, la plupart noonu rek lay demee, la plupart noonu lay demee. Tey da ngay am sa bac, am say diplôme yu ni mat sëkk carrément, nga gis koo xam ne xamul dara, tey mu toog ci place boo xam ne yow amaana yow yaa fa waroon toog tamit duggul ci loolu.
Mais mooy sa côté boobu, maanaam dañ naan bu yoon jeexul waaxu si du jeex. Pour man boog doomu aadama lépp lu nit ne fa rek yow sante ko Yàlla suñu borom, parce que yow mën nga fa nekk te du la jig. Yow mooy sa mën nga ëpp ñëpp ay diplôme toog ci bureau, nga toog benn fan faatu. Mais nit ki tamit mën na toog bañ a xam dara, toog fa doxal foofu noonu. Man nag benn côté rek mooy li may ñaaxaat doomu aadama yi, mooy nit ki lépp looy yëngu bu fa tegee sa morom rek yow toogal xam ne suñu borom bu ko namee teg la feneen fu raw foofu. Man foofu laa ko jàppe. Mooy sa nekkul da ngay nekk ci bureau rek ma bëgg force nekk ci bureau comme yow, déedéet. Xaw ma lu la fa yóbbu, mën nga am blanc rond mais mën nga koo mérité toog fa. Kon baa ma def ndànk-ndànk ba Yàlla suñu borom teg ma foofu noonu mu teg mooy sa, ndax li la fay teg yaa fa yóbbu sa bopp.
Ngaté, thème bi nag nekk na thème boo xam ne au fait mënuñu ko fi tënk tey, parce que yaakaar naa ne comme nekk na premier jour bi, bu ëllëgee incha allah dinañ ci gën a suux, gën cee dem, parce que comme niñ ko waxee, liggéey moom temps la teg ci tamit, am na yenn yoo xam ne day yem ci heure. Donc instant bii nii xam naa dañ ko fi mujj tënk. Sa mot de la fin nga joxaale tamit ñenn ñi nga xam ni ñoo nekk ci place liggéeykaay yi, ñu bàyyi xel ni que Yàlla am na, te ëllëg tamit yow mal xiyaam nar na metti lool lool lool. Liñ naan léppay ramb, gémmiñ day ramb, làmmiñ day ramb, léppay ramb. Donc yaakaar naa ne tey lépp looy def ci àdduna di ko nëbb, tôt ou tard bis boo demee ca Yàlla dina feeñ. Donc mieux vaut àdduna bi na rafet rek, parce que fi mu nekk nii ñu ngi ci mujjug jamono, axiru zaman lañ nekk jamono ji. Bëgg naa tamit nga def ci sa mot, joxe sa mot de la fin.
Mooy sa fi may tëjee mooy kontaan naa trop ci émission bi nii. Daanaka temps bi tamit moo xaw a gàtt, mais émission bi balaa moo doon gën a neex dëgg mu nekk confrontation, ñu am ay nit ñeneen ñu toog fii, émission bi gën a am ampleur.
Non, loolu day amaat incha allah, incha allah.
Mais damay nuyu tamit waa site bi nga nekk nii di leen jaajëfal, liggéey bi rafet na trop macha allah. Bu ma bëgg a commencé nag, bëggoon naa nuyu ñi nga xam ne mooy waa 100 mètres ak waa Camp Pénal ak ñi nga xam ne tudd lal hôpital yi. Parce que damay nit boo xam ne mooy sax fu ma toog ci àdduna dama koy wax, mooy bu ma Yàlla mayoon ay millions social laa ciy def.
Ndeysaan,
Dama yàgg bëgg toog dimbali ñu nekk ci lal hôpital yi ak ñu tëdd ci prison yi.
te ndeysaan am nañu ko am xalaatuñu.
Ndax nag wax dëgg Yàlla loolu lu ma gëm la ak ma ñàkk suma ndey ak suma baay, bu ma Yàlla mayoon ay millions ñoom laa koy defal, muy social bi nga xam ne bëgg naa ko def Camp Pénal, 100 mètres ak ñu tëdd ci lal hôpital yi.
Yéen bi rek egg na. Incha allah.
May ñaaxaat doomu aadama yi rek naan population Sénégal nañ jàppalante, xam ni liggéey muy góor ak muy jigéen na ñëpp dem liggéey. Képp kuy def nag sa morom ci lu ñaaw rek maanaam na nga ko bàyyi. Man de bi ma nekkee Ngaté ba léegi mosuma toog ne nit dafa ma nit lii, parce que aw ma, parce que loolu may def noonu amul ma benn intérêt, gisuma ci benn avancement mooy am. Yàlla nag bu dogalee lii dama koy am, dama koy am, bu dogalee lii du ma ko am, du ma ko am. Loolu kese la. Loolu daal laa xam tey moom laay tëjee quoi. Kontaan naa trop.
Est-ce que doo remercier tamit waa Mami Laago?
Waaw Mami Laago moom ñooñu mu ma leen fàttee nag wax dëgg Yàlla, parce que moom mii actrice principale la ci woon.
Ndeysaan Mami.
Mu jékki-jékki moom tamit def lu ko neex, moom mooy dama koy sànni foofu xeer. Wax dëgg Yàlla, actrice principale baa ngi nii moom. Wax dëgg Yàlla, moom tamit ma koy ñaanal tamit, mooy sa muy nu jigéen bu baax, jigéen bu woyof, jigéen bu ñàkk ki ñaan, ku nangoo liggéey, ku gëm boppam. Mu ngi nii, wax dëgg neex Yàlla, biñ dalee ànd ak léegi nii du yàgg, nekkul tey lu bees. Kon su ma woowee tamit damay bàyyi lépp ñëwal ko. Kon mooy sa kontaan naa ci yow trop, macha Allah. Muy fi nga teg sa tànk daal, gën koo continuer. Yàlla na Yàlla yóbbu ci télévision yi gën a mag yi, mag mag yi, wax dëgg Yàlla, ndax mérité nga ko. Loolu daal laa mun tey loo xam ne moom laa koy tëjee. Kontaan naa trop, macha Allah.
Waa, comme ni ngeen ko gisee tey, émission bi tey lii la woon. Gis ngeen ni waxtaan bi nekk na thème boo xam ne thème bu gudd la. Yaakaar naa ne tey buñ toogoon fii nii di ci waxtaan du mës a jeex. Donc xam naa dañ koy tënk beneen yoon, incha Allah. Mooy daax comme ni ko Ngatte waxee, confrontation lay nekk, parce que yaakaar naa ne bu boobaa ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Te xam nga li ñu naan xel du doy, xalaat du doy tamit. Képp ku ci nekk amaana boo toogee di nga wax li nga xam ne moo nekk sa bopp. Am na ñoo xam ne sax jot nañ dund yenn affaire yooyu, comme ni ko Ngatte waxee tey. Ngatte tey bu tey ku toog ak moom doo xam ne Ngatte dundoon na lii. Man amaana ba ma ko xamee yàgg, mais musuma xam ni Ngatte day ñaw. Man loolu musuma ko naanee ndox de deux. Beneen bi mooy comme li ñuy wax affaire mystique bi ñu doon waxtaanee, pareil dal na ko. Donc tey képp koo gis rek am na leen loo xam ni mu ngi koy woyaale, mais amaana dara dul wax exactement lan mooy viom ak lan la dund. Tey nag émission bi lii la woon. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, di remercier bu baax a baax a baax samay caméraman, parce que yaakaar naa ne tey bu dul woon yéen tey dara du yem te dara du baax. Son yoo aussi pareil. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.